Sénégalaise accompagné de sa femme Soxna Aïdara ci kaw tribune yi, ñu jekk lool toog, macha Allah. Bëri na ci image sax buñ jëlee buñ ne taj ci ñoom seen xar kanam yi nga daal di bég mu ngi noonu. Mais ci noonu nag gis nañ ni sur les réseaux ñu bëri ñoo ngi ciy commentaire ne en tant que Wally Ballago Seck, grand artiste, nekk un célébrité au repère, mën na ñëw dès le début, ñëw apporter soutien ñi nga xam ne ñoo di gaynde yi. Lu ci mel ni match de poule yi mënoon na ñëw supporter comme ni ko yenn célébrité yi di ko defee, di dem di ñëw. Loolu mënoon na ko fekk, mais mu xaar ba quart de finale soog a dem li nga xam ne moo di supporter Lions yi. Jimbori, ci noonu naka nga ko jàngate?
Xam nga Waaw, xam nga tey ñu bëri comprendre ñu Wally Seck, du dëgg, comprendre ñu yeneen célébrité yi ñuy wax quoi.
Moom ci réseau yi dañuy wax rek.
Léegi célébrité yi ñuy wax ne dañ doon dem ci match de poule yeeg yëpp ba léegi, yan célébrité la? Am na célébrité yoo xam ne amuñu liggéey de, xam nga loolu.
Am na célébrité yoo xam ne amuñu.
Amuñu liggéey, seen crédibilité rek la ñuy taxawaalu, ah, amuñu liggéey. Léegi célébrité yi doon dem di match depuis bi match yi commencé ba léegi, match de poule yi commencé ba léegi, ak célébrité Wally Seck, est-ce que benn la? Boo nee célébrité, da ngay xam célébrité bi lan lay couvrir quoi, lan lay apporter.
Ban influence lay am.
Ban influence la am? Parce que dañuy jaawale. Comprendre ni mu la ama Wally Seck dafa yor métier am di ko def, du dëgg?
Y a une différence.
Am ñu yaakaar ci moom, bu weer bi dee ñu tàllal loxo. Ndax day bàyyi soirée yi dem ci affaire bi, match de poule yeeg yooyu yëpp, bu weer bi dee lan kan nan lay fayee? Mais am na célébrité.
Mais on parle de l'équipe nationale, Jimbori.
Waaw, xaara xaara, ak mu nekk équipe nationale sax doo bàyyi sa liggéey. Gars yi dañuy liggéey ba pare ñëw seetaan match yi, n'est-ce pas? Ñooñu di football noonu, ndax dañoo football ñu may ñu, dañoo football may ñu, dañ leen di fay. Léegi ngay seetaan ku ñuy fay, yow kenn fayu la. Waxal, waxee wuñ ko noonu. Kenn képp koo fi gis mu nekk mu mën a apporter équipe nationale dara, dafa war a ñëw def ko. Yaa ngi dégg? Mais ginnaaw nag sa liggéey, da ngay dem liggéeyi ko. Xam nga mi ngi woon ci ay tournée. Mais gars yi ñaari wax la ñuy wax. Xam nga dañ ni Wally Seck dafa dem tournée, du noonu? Bi mu demee tournée, ñëwul sax ci dëju Baye Zal, ñu nekk ci polémique gu Baye Zal. Léegi bu ñu nekkee ci polémique gu Baye Zal, léegi ñëwaat ci polémique gu match yi, est-ce que ñii xam nañ li ñuy wax?
C'est la question qui se pose parce que ci kaw Baye Zal bi gis nañ ci contrat.
Luñ doon fekk na kan Waa léegi contrat boobu mu bàyyiwaat ko ñëw ci football yi. C'est que ñii waxi dof la ñuy wax quoi. C'est que dafa am ay journalistes yoo xam ni booy dama laa bëgg a xamal ne la. Est-ce que xam nga réseaux sociaux dafa am ay dof yu ci nekk te xàmmeewuñ leen. Xoola man léeg-léeg. Est-ce que xam nga ñu bëri dam xam ñu bëri ñi may introsé, man may wax, am na ci ñoo xam ne mun naa la génnee tegal la ne la ñii ay dof lañ. Xam nga lu tax?
Bien sûr.
Léeg-léeg damay ñëw ñu laaj ma dara. Suba ñoom dañuy laajaat weddi seen bopp.
Bien sûr.
Mais man aw ma temps di émission ci ñoom, damay tontu rek dem ñibbi.
Waaw, man loolu mën naa la kaa seedeel.
Comprendre? Waaw.
Loolu mën naa la kaa seedeel.
Waaw. Parce que xam nga léeg-léeg man boo ma laajee dara, bu ma ñibbi dama koy jàpp.
Bien sûr.
Bu ma la waxee dara tamit, bu ma ñibbee dama koy jàpp.
Bien sûr.
Mais am na chroniqueur yoo xam ne dañuy wax ba mu neex. Suba ñu ñëw wax weddi seen bopp.
Bien sûr.
Am na laajkat yoo xam ne dañuy laaj dara, suba ñu ñëw weddi seen bopp. Xoola ma laajkat yi ni ñu weddee seen bopp. Parce que Wally dafa nekkoon ci contrat, ñu ne lu tax ñëwul ci bu Baye Zal bi. Tey ñu ñëwaat ne lu tax ñëwul ci match de poule yi. Lii du mooy waxu dof. C'est que boo bañee nit ki bu jaaree ci kaw ndox sax nga ne yaa ngi may pëndal. C'est que média moo warul am parloo gu xam ni yow dang ci fi nga koy jëmale mooy na say vie yokku quoi. Du noonu. Léegi tey fi jara dem dëgg quart de finale teew na fa, ànd ak jabaram ñëw teew.
Mais gars yi dañ ne lu tax ñëw apporter soutien depuis le début, maanaam ci match de poule mu ñëw àndandoog Lions yi, ñëw supporter, àndandoo épaulé, xam ne moo ngi seen ginnaaw.
Waaw.
Au fond du cœur. Ñëw jàppale leen ci côté bépp. Ñëw def présence.
Léegi Léegi xoola sa gars yi wax ni dinaa leen may dara loo xam ne Xamuñu ko.
Loolu leen di may. Muy
Est-ce que xam nga gars yi bu ñu nekkee ci match yi nii, joueurs yëpp dañuy nangu seen portable yi. Xam nga loolu est-ce que Waaw, xam nga lu ñuy bañ nga seetaan ko xam ne dalay Dalay Waaw kay.
Équipe nationale. Frustré wu ma la dalay Bien sûr.
Gisal, bu ñëwee du teree Sadio Mané football, bu ñëwul du teree Sadio Mané football, mais mu ñëw moo gën, du dëgg. Mais Sadio Mané, wax dëgg Yàlla, équipe bi tey fi Wally Seck ñëwee, Wally Seck du moo xoola Wally Seck keroog bi mu ñëwee ñu gagné. Est-ce que xam nga bi match bi jeexee lan laa wax?
Loolu nga wax.
Alhamdulilah laa wax.
Parce que li ngay wax nii.
Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
Gis nga suñu gagné woon.
Grand Jimbori, ba ma surutoon dama lay talal loxo jox la nuyu la.
Waaw.
Ñëwal.
Soo ñu gagné wu soo ñu suñu gagné woon. Suñu gagné woon. Billaahi, xam naa ni man dinaa am problème. Wally Seck dina am problème, mais ñun dinañ am problème. Lu dëgg. Waaw, mais xam nga Wally Seck bi muy ñëw, ma wax la dara.
Waaw.
Wally Seck bi muy ñëw, Wally Seck, man xam naa Wally bu baax. Du dëgg. Xol bu leer, est-ce que xam nga garab la?
Xol bu leer.
Naññi bu raxul dara, bu xam ne xolu jullit, Wally Seck moom la yor, mais dafa àndaale ku xam ne lumière lumière la.
Ay dara.
Kooku ma wax la dara.
Soxna.
Baax, xam nga baax, ñun ñooy jëflanteeg moom, ñun ñoo ko xam. Xoola kooku rek, wax kooku rek mën naa tax Yàlla jox ñu ndam, parce que kooku du dugg lu xam ne nii du am ndam, du dëgg. Man nag damaa sant Yàlla, man Wally Seck nii su nekkoon, bu nekkoon man maa yor communication, demal mu dem, toogal mu toog. Est-ce que xam nga match yi ñëwaat du dem?
Mais Daane la Ñëw, waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Lu moo tax la moo
Parce que ñii bu ndam amee, néewuñu ko jërëjëf de, dañ ko xas. Kon bu ndam amul woon dañ koy xas.
Mais grand Jimbori, bu ndam amul dañ koy xas. Grand Jimbori, Wally Ballago Seck dafa am contrat foofu le 11 bii nii, dafa war a tëgg foofu. À partir de 20 heures.
Waaw.
Am na ci ñenn ñuy wax sax ne contrat baa ko fi yóbbu, Wally demutoon seetaan équipe nationale.
Waaw.
Tey à partir de 20 heures Wally dafa war a tëgg foofu.
Waaw. Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Wally Seck, bu dem jotee, ñu def ko waykat bu mag. Bu dem jotul, ñu jël keneen def ko waykat bu mag. Te ñoom bu ñu toogee fii, dañ naan du waykat bu mag.
Waaw.
Xaara dañ koy bu koo ci waxal mooy moom mooy borom dëkk bi, dañuy lànk ne du borom dëkk bi.
Léegi kañ
Te léegi xaara tuuti.
Kañ def
Seen match yi, ñoom seen match yi.
Waaw.
Mel na ni Wally Seck moom lañ nommé borom dëkk bi pour bu koo xas.
Waaw, mais da nga ne bu dem jotee ñu def Wally Seck woykat bu.
Waykat bu mag ne moo war a dem.
Léegi gars yi kañ
Bu njëriñ ñëwee ñu def ko waykat bu ndaw.
Léegi Gars yi kañ def woykat bu mag noonu?
ne warta dem. Non, xaw ma kin doon lëmb lëmbee barki démb.
Mooy borom arena bi wala?
Non, kookoy moomul arena, mais seen papa lu tax waxuñu ko mu dem soutenir leen?
Mais kooku demul, Wally lañ gis. si stade ba.
Waa doo ma déglu. Waa léegi xam nga dañ lu tax ñëwul, léegi lu tax ñooñu ñëwuñu?
Lu tax ñëw?
Te ñooñu, xaaral ma wax la, ñooñu ñoo gën a jekk ci ñëw parce que liggéeyatuñ dara lu dul wéeru ci piliyaan, du dëgg? Waxal.
Artistes yooyu.
Dañoo demati fenn.
Ah, ñoo ngi dawal seen carrière musicale, ñoo ngi jouer seen ay programme.
At ba at la ñuy génn di munoon naa dem. Waxal rek lu mu def, dara defu ko. Libre ni njugub la def, wax dëgg Yàlla, te ma nga toog toog toogaayam. Yaa ngi dégg? Léegi man kay li ma jaaxal mooy bu njëriñ ñëw, bu njëriñ lu amul njëriñ, ñun ci la ñuy nangul Wally ne mooy kii, mooy artiste bu mag bi. Juumuñu noonu sax la demee, parce que mooy boroom dëkk bi. Mais ñoom bu ñu koy bu ñu jë buñ Wally mooy boroom dëkk bi nii, bu ñu jëlee dëkk bi di ko jox Wally, dañuy lànk dem jëli seen baay. Léegi buñ ko bëggee xas daal ni lu tax njëkkul génn soutenir kii, ñeneen ñi tamit lu tax génn ñu, ñoom ñi ñu yor noonu di leen teg ci kaw Wally, lu tax génn ñu? Xoola Ma wala dara.
Wally. Waaw, ñëwal.
Wally am fa soirée, amu fa soirée, teew na daal, teew na.
Mais
Te teew na, teew na ba pare. Xoola, mën nañoo wax ni def na ci dara. Xam nga lu tax? Bi stade boobu mu ñëw, dagg na billet dugg, daggal jabaram. Am na wala amul? Du noonu?
Am na.
Ñii coow ñii yëpp kenn daggu ci biir kenn. Célébrité yi ngay wax nii.
Non, ñeneen ci ay Sénégalais sur les réseaux ñoo ciy commenter.
Waaw. Non, xam nga ma wax la dara, xam nga booy waxi réseaux sociaux, ñenn ñi ciy génn di wax, daanaka seeni wax du ay wax sax.
Pas ma wax célébrité. Mais n'oublie pas que Jimbori Wally
Wax dëgg Yàlla, dem na daal, équipe nationale gagné na.
Mais xam nga xam nga polémique réseaux sociaux.
Nañ ko apologize, tàcc ko, xam nga, may ko jàmm, may ko salaam.
Mais xam nga polémique.
Wàcc xale bii, ñoom dañ koo yéeg bañ a wàcc.
Mais Dañ koy yëg, dañoo waaye dañuy Ba tey dañuy appuyer ci point.
Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Xam nga polémique réseaux sociaux fii lañ ko fi, polémique réseaux sociaux fii lañ ko fekk. Tey yàgg nañ ci ay faits yu di mel de gars yi dañ ci génn, ku ci nekk di joxe sa xalaat, comme nu ngay aborder ay chronique yu am solo, Sénégalais yi di la bàyyi xel bu baax baax. Ñeen leen tamit bu yenn programme bu amee, ñenn itam noonu lañ ci génnee di ci wax. Kon donc Wally Seck Wally Seck mag Sénégal bi vendredi passé ba mu demee, est-ce que nekkutoon si ay préparatif am concert bi nga xam war na kaa tëgg tey la 11?
Waa non, ñun ngay tere waa boy, boy. Boy, wuy ma. Wuy ma, wax la ma ne ñun terewuñ kenn wax sa xalaat, mais waxi dof xanaa di nga ko moytu, waxi dof.
Da nga jàpp ne gars yi waxi dof la ñuy wax.
Waxi dof la ñuy wax bi. Waali moom xam naa ni Waali moom xam naa ni day bàyyi liggéeyam dem foofu di ñàkk fayda daal, lambar lambar jooju noonu.
Non gaa kay kenn Non, kenn waxul loolu.
Comprendre lim la. Voilà, dafa am ñoo xam ne danoo lambar lambar yi ba ñu ba lambar lambar yi di nekk seen jikko daal. Ku lambar lambariwul dañuy fexe ba ñàkk loola fayda. Du dëgg. Waly Seck du ku ndaw ba foo ñagar ñagaree mu lambar lambar yi. Dafa am ay nit yu wékku ci moom. Bu weer bi dee mu génnee fay leen comme jour yooyu niñ leen di fayee. Du dëgg. Su ko temps mayee mu ñëw, bu ko temps mayul da nga koy gis léeg-léeg bu match jotee mu toog ci saalam di supporter, nga xam ne kii day supporter. Ba pare Wally Seck balaa carrière artiste bi, Wally footballeur la. Xanaa xamul ni nekkoon na Italie di football championnat Italie, du noonu? Kon kooku Wally moo leen gën a bëgg football. Am na wala amul? Ba pare bëgg réew mi tamit. Wally boo ne woon nañ indi ñu bëgg réew mi, soo tegee Wally, Wally bu nekkul première, deuxième lay nekk.
La moo tax loolu?
Non, dama xam ne bëgg na réew
Bëri na ñoo xam ne tey jii nii dañuy supporter Sénégal fépp, bëri na ci ay
Xam nga lu tax Wally bëgg na réew mi? Xam nga lu tax Wally
Mais la moo tax nga ne boo tegu gars yi wala ngay teg deuxième?
Waa, xaaral ma wax la li tax Wally bëgg réew mi gën a fës, gën a wóor. Bu tabaski jotee, genn wàllu nit ñëpp moo leen di jox xar. Ñi feebar booy da ngay déglu, booy da ngay déglu.
Mais loolu mën nañ kaa
Bu dee seen télé bi dafa bëgg a nekk beneen télé tamit, da nga ma koy wax de, parce que Jaañ Naar day raba raba ji, après yow nga ñëw di raba raba ji. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, bul def loolu de.
Waa, ñëwal.
Ay dugal beneen affaire.
Non, waa ñëw, waa ñëwal.
Affaire Wally bu ko def de yow.
Yaa ngi ci point bi, ñëwal.
Léegi kaay ma wax la benn affaire, dama ne tey ñaata nit ñooy toog ci buntu këram, ñii ordonnance mu jënd, ñii ñu muy faj nit ñi, di def lu nekk. Mun naa la indil 1000 personnes yoo xam ne moom moo dindi ci aali xaalisam, ñii ay 3 millions, ñii ay 2 millions, di leen faj. Te loolu muy def moom amul keneen koy génn fii ne def na ko. Saa bu ñu annoncé nit mu nekk ci jafe-jafe, mooy njëkk a répondre. Bëgg na réew mi, bëggu ko. Ku bëgg réew noonu ngay def. Xoola réew, balaa ngay bëgg réew, yow ña dëkkee réew mi dañ lay gënal sa bopp. Te moom gis nañ waa réew mi gënal ko boppam. Te allo?
Et alors?
Waxal lii laa la wax, bëgg réew mi kay wóor na. Te bëgg réew mi, xam nga bëgg réew mi tey mi ngi tolloog man tey ba may def chronique boobu, yow xëy na macha Allah judduwuloo. Tey bu ñu nee ma yaag booy bi damay ñëw, parce que xam nga lu tax li lu mag yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Ëllëg yow yaa fiy nekk, ëllëg tamit su dinaa dem ba toog sama saal di la seetaan, yow di wax booy bii de jaaroon na si man, yow tam ngay wax jaar nga si man. Du dëgg, nii la.
Nii la.
Comprendre ngeen la?
Nii la, grand Jimbori.
Mais dafa bëgg, moom dafa bëgg réew mi torop. Ki ko gën a, ku ko gën a bëgg réew mi neewu fi. Kooku kay man maa la ko assuré, waxewu ma ko pour dara.
Jimbori.
Waaw.
Wally nee na Wally Ballago Seck Ku ko
Ay kon moom jàmbaar la, ñoom ñëpp jàmbaar lañ. Ba pare bi ñu daje woon noonu ba daje Wally ay kon.
Bah, c'est une très belle image quand même.
Waaw, loolu symbole la, symbole. Ñoom bu ñu dajale ak gisoo réew mu nekk dafa am lu koy identifier.
Voilà, dama ñëw point boo sax kii toon ci sujet émission bi, mais bëgg naa comme dugg nga ci, bëgg naa tamit nga indi ci quelques kii nii. Vraiment mu nekk image boo xam ne Sénégalais yëpp ñoo ngi koy rafetlu. Akon ci kaw tir bi moog Wally Ballago Seck def benn un petit échange derrière le lion du Sénégal.
Xam nga ay kon bi muy bëgg réew mi, gisoo ñii wax naa la du ñu suivre star nii. Bu feeñee ñoom xamuñu ci dara. Xam nga Pelé ki koy njëkk a trouvé, Pelé dafa bàyyi football.